Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, ñun say militant déglu nañ la, waaye dégg nañ la. Seydina Ousmane, lu mën a xew ci réew mi, waxuma waa Pastef laaj la ko de, bu dee lu baax la Yàlla dina la ko laaj, bu dee safaan la Yàlla dina la ko laaj. Ndax yow yaa samp nit ne sénégalais yi topp leen diw, ñu topp ko.
Naby Vision.
Kon yow lu mën a xew ci réew mi mënoo seetaan. Ku yaakaar ne dangay bàyyi wala dangay rasu wala dangay dellu ginnaaw, nax na boppam, parce que bu ñu voté yow yaa tax. Waaye ku jàpp ne mën ngaa doxal réew mi buddi waa Pastef sànni, nax nga sa bopp. Waa Pastef ñoo joxe seen bakkan, waa Pastef ñoo joxe seen deret, waa Pastef ñoo joxe seen alal, waa Pastef ñoo joxe seen der. Ku fi xeeb waa Pastef, waa Pastef la fal. Ku fi xeeb gone yi ñoo doon wax démb ak bërki démb di leen défendre. Yow nag sa njaboot gi nga respecté ñoom nga am, sa njaboot gii ñoom nga respecté, muy say militant ak say sympathisant. Te ñun chaque jour ñu ngi takk suñu laxasaay ba ñu dëgër. Doo ñu gën a gore, doo ñu gën a baax. Yow Sénégal boo fi toogoon woote sëriñ sax ami taalibe, waaye incha allahu rabbuna allah, lii tax Sénégal jag, lii tax Sénégal baax, Yàlla ci sa loxo la ko teg. Ku la ko nangul Yàlla yow la ko def, ku la ko bañal Yàlla yow la ko def, kenn mënu ci dara. Yuriduna li yutfi'u nuurallahi bi afwahihim wallahu mutimmu nuurihi walaw karihal kafirun. Leer gi nga xam ne Yàlla def na ko ci yow, ku yaakaar ne dalay faxas jàll nax na boppam. Ku yaakaar ne yëfi yow la nax nga sa bopp. Seydina Ousmane la takk nañ jaaj yi, te takk bi moo gën a dëgër fuuf bu njëkk ba, ndax dangaa mën sa nit. Doo wax mukk ba ni sama njaboot rek ngay wax, muy ñiy jënd 200 crédit wala 100 crédit te kenn joxu leen ko. Te bañ faloo ñu ci bëri, biñ faloo xale yi la ñuy bañ a gis. Yow nga jël ñu rek uuf ñu, boot ñu, rogganti ñu, waaye di nga xam ne doo ñu gën a gore. Bu laajee sunu deret ñu joxe ko, bu laajee sunu alal ñu joxe ko, bu laajee sunu temps, sunu jëmm, lu mu laaj ñu joxe ko ngir sa jëmm. Réew mi force da ngay bokk ci ñu koy doxal. Ku yaakaar ne bëgg a jot ci nguur day tax mu faxas la, nax nga sa bopp. Doo sacrifier sénégalais yi.
Naby Vision.
Fii ngay toog déj, réew mi jag par la force, réew mi baax par la force, bu neexee borom bi subhanahu wa taala. Kenn mënu ci dara. Ku la worit borom bi du la wor, te ñun sénégalais yi, peuple sénégalais duñ la wor. Seydina Ousmane, wallahi al azim, ñun peuple sénégalais yi duñ la wor. Te xamul sénégalais xamul wor. Yal na la Yàlla sàmm, yal na la Yàlla aar, yal na la Yàlla làq fa yàq yeggul. Seydina Ousmane, yàlla na borom bi téye say mbir bi barakat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Na Pastef téye réew mi doxal ko. Projet ku ko gëmul xeexoo ko, mënoo ko défendre.
Démb de am na ministre yi ñëwoon ci kii bi yoo xamante ni am na ministre ak i DG yoo xam ne ñëwoon nañ ci rencontre bi. Yàlla xam ne dégg naa bi ñuy génn xamoo fu ñu jaar, maanaam fu ñu jaar ba daw ba ñibbi xamoo ko, ndax rus. Yéen yi dafa ruslu, yéen a ñàkk jom, yéen a ñàkk jom, yéen a ñàkk loo leen di bañ cam ci prix doo leen sax cam doo yéen doo leen sax ay nit. Wóor na Yàlla yenn DG yi ak yenn ministres yi ñëwoon foofu dem ak député yi, am na sax ay député yoo xamante ni démb dégg naa bi ñuy ñibbi, maanaam bi ñuy ñibbi xam mënoo ne fii leen jaar, mënoo ne kaw leen jaar wala soo ne danoo jékki-jékki rek na poymet daw génn salle bi ndax ruus, ndax kàddu yi leen Ousmane Sonko doon fëgg, dëgg yi, xeeti dëgg yi mu leen doon fëgg. Yéen a ñu teg gàcca, doo leen sax ruus ak leen xeex lépp ak leen ñàkk lépp ci projet bi. Ngeen wut ay kalaan di duul di dajale, di wër dëkk bi di duul di dajale. Yéen ba yéen baax na. Waar ki borom Touba Mbàkke, sunu combat ak yéen, sunu combat ak yéen lu nar a metti la tey yàgg. Maa ngi leen di avertir rek, billaahi dañ leen di avertir, nekk leen ay nit, baax na.
Waaw, asalaamaaleykum sama gars yi, bëggoon def benn vidéo bu ndaw rek ci discours le président Ousmane Sonko, di wax ni li mu wax ñun bi ñu ko déggee, maanaam suñu xol dafa tàng sax. Mais en 2024 ak li patriotes yi daj lépp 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 bi ñu falu, Mais c'est pas normal, c'est pas normal dans ce pays ñuy saaga Ousmane Sonko. Toog ci ay télé, ay xale yu ndaw di ko saaga laa, ñoo xam ne tekkiwul dara ci réew mi di ko saaga. Ay cadre Pastef di ci neutre. Wax na ko, ay cadre Pastef di dem ci télé yoo xam ne nii chaque jour ñu saaga Ousmane Sonko, di yor seen convention di ko jox télé yooyu noonu ñu ciy teg bët. Mais soo gisee patriote yëpp naan Waly Diouf Bodiang ministre de la justice, mais dañoo gis Waly taxawaay bi mu taxaw. Waly du nangu Ousmane Sonko ñu laal ko virgule, te taxawaay boobu la ñëpp war a taxaw. Parce que affaire du kenn de, Ousmane Sonko kese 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 la, wax na ko. Ñoom ñëpp kenn mënu cee dajale ñaari nit. Mais am na cadre Pastef yoo xam ne gis sax tegatuñu leen bët sax. Mais activité parti bi ñu bari dañ koo zëlee, dañ ko tegee nee.
Naby Vision.
Te xamuñ ne tey par exemple parti Pastef mooy cëslaay bi. Dama ni am na loo xam ne waruñ ko nangu. Gis nga allié yii nekk ci Diomaye président, da nga ciy gis ñoo xam ne seen intérêt képp képp moo leen bàyyi ci parti bi. Ay Cheikh Omar Diagne kese lañ. Mais naka lañ mën a comprendre par exemple ay militants wu Abdourahmane Diouf di soutenir Badara Gadiaga en public et que di ko tweet ñëpp di ci teg seen bët? Mais loolu ça doit arrêter, dafa war a jeex. Dafa war a jeex ñuy licencier ay cadre Pastef laa wax ci yoo xamante ni dañ doon dénoncer kese kese kese. Mais am na loo xamante ni dafa war a jeex. Seetaan bi dafa ëpp, président wax na ko, seetaan bi ëpp na ci cadre Pastef yi. Am na ñoo xam ne kenn gisatu leen tweet sax. Man gëj naa gis tweetu Birame Souleye Diop di wax ci Ousmane wala di wax ci parti bi. Man loolu kenn xamul kañ laa ko gëj a teg bët. Mais loolu dafa war a jeex. Ñi ngay gis Waly Diouf Bodiang, ngay gis Fadilou Keita, El Malick, Waly Diouf Bodiang, Fadilou Keita, El Malick. Mais loolu dafa war a jeex. Mais tey xolu patriote yi dañoo tàng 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 tàng. Mais parfois da ngay gis ay patriotes yoo xamante ni sax di défendre Ousmane Sonko. Man dama leen di xool, dama naan leen ñii faaw ñu ñii suñ moytu seen bopp dinañ dugg kaso. Par exemple ay lam ñu daaru ma, su ma koy seetaan muy wax, dama naan kii dina mës a dugg kaso. Te responsabilité boobu muy jël fayeekuwul, deful dara. Ay cadre Pastef ñoo ko waroon a jël défendre projet bi. Parce que ñii seen yitte yëpp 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 éloigné Ousmane Sonko kese la ak jaxase ko le président. Mais wax na dëgg, am na loo xam ne nii ministre bi dafa seetaan. Te maa ngi gis canaux yi ñuy jéem a dugal ministre bi di ko wax naan ay melo woon nii ak duñ la defloo lii ak wala defal na ankay. Ousmane c'est le chef de l'administration, na jël ay responsabilités am. Su président jëlul ay responsabilités, moom ñi mu jiite na jël ay responsabilités am. Te wax naa ko léegi, parti bi, coalition bi laa lay Diomaye président dafa am ay alliés yu ci nekk yoo xamante ni seen parti ñi ngi wëyal seeni mouvement, seen parti. Ay Cheikh Omar Diagne kese lan dañuy xaar ñu arrêté leen rek ñu songu gouvernement. Mais naka ngay nekkee allié bokk ci coalition di liggéeyal réew mi, say militant di soutenir Badara Gadiaga, maanaam kontaan ci saaga yin saaga Ousmane Sonko? Mais c'est très grave, c'est très grave. Et que am na loo xam ne dafa war a jeex. Wasalaam, big up gars yi.
Ousmane Sonko soxor nga, Ousmane Sonko yaa soxor.
Naby Vision.
Yow sacrifié nga Badara Gadiaga nii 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 contre-feu. Ça c'est la stratégie de Abdoulaye Wade. Bu indee débat bu ñëpp bëgg ci concentré wu, mu gën a mu débat bi soof ko, mu indi débat bu gën a wax lu gën a garaaw la mu waxoon, gars yi fàtte loolu. Badara Gadiaga moom, yow xam nga ne boo duggee mandat dépôt tey pare nga, pare nga. Gars yi dañ lay fàtte de, barki Yàlla dañ lay fàtte, dañ lay fàtte. Te communication Ousmane Sonko bii dafa am beaucoup de dimensions yuñ ci war a xool. Il a créé polémique mel ni ku am problème ak Diomaye, mais dara am. Loolu c'est pour donner à l'opposition seen yax ñu koy seeñ, moom mu continuer doxal. Amuñu benn problème te man maa leen wax loolu. Justice bi nii muy doxee nag, loolu ministre de la justice la, loolu moom c'est un autre débat. Mais tey kii di Badara Gadiaga moom, débat boobu soofoon na Ousmane Sonko, bëggoon na Sénégalais yi jàll ci leneen, mu indi débat bi pour suul ko. Badara Gadiaga, boo duggee mandat de dépôt tey pare nga, ndax fàtte nañ la. Billaahi. Te laajal Abdou Nguer, laajal Abdou Nguer, laajal Bachir Fofana ñàkk doon wax naa yow la. Gis nga, xaw ma Lisa Las, xaw ma son texte là, il a parfaitement raison. Noonu la gaa yi def.
Ñoom ñi leen di sacrifier nag yéen, ñoom ñu nga toog di lekk seeni milliards. Sëriñ fu ñu xam ñu nga fay dem, fu ñu xam bu xaabu mu nga fay dem pour taqale Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Pour ñoom kenn du leen laal, parce que dañoo foog ne tant que Ousmane Sonko est là, la menace est là. Léegi nag yéen ay perte. Yéen ñi nga xam ne yéen la ñu fay pour ngeen di saaga, yéen ay perte. Mais cette sortie là, c'est extraordinaire. Et puis sortie bi dafa am plusieurs dimensions. C'est difficile même, je pense, ci benn vidéo nga wax ci sortie bi yëpp, parce que tellement il a abordé beaucoup beaucoup de sujets, te sujet bu ci nekk mot na émission. Sujet bu ci nekk wax na ci société civile, wax na ci contrat yi, wax na ci le parti PASTEF, wax na ci les insulteurs ak les médias dans les insulteurs ak médias yi nga xam ne amuñu responsabilité, wax na ci digganteem ak justice ne nga xam ne dossiers yi ñu ngi traîner, wax na ci rendre compte yi nit ñi war a rendre compte ak magistrat yi nga xam ne ils font tout pour nous leurrer. Reddition des comptes, ñu jëm jël un dossier de 50 millions alors que y a dossier de 1000 milliards qui traîne. Loolu c'est de la diversion, gars yi. Mais de dinaa ci ñëwaat ci yeneen vidéo, thématique par thématique, ñu aborder ko. Man ma wax si li ma xalaat par rapport ak sortie Ousmane Sonko bi. Vraiment thématique yi bari na, bari na ba nga xam ne xajul si benn vidéo. Mais vidéo moom liñ ciy retenir mooy ne Badara Gadiaga moom sacrifié nañ la. Boo duggee mandat de dépôt tey, pare nga, gars yi nañ la fàtte, parce que Ousmane Sonko fexe na ba installé ci penc mi beneen débat bu la bu ba nga xam ne moo ëppal sa waa camp intérêt.
Naby Vision.
Fexe na ba ñoom mu sa thématique ñu mettre ko de côté. Léegi nag yow na nga ñaan tey moom bul dugg mandat dépôt. Boo duggee mandat dépôt, yàqu nga.
Bis boo ko waree, yow laay wax, wallahi yàq nga sa àddina. 18 millions personnes mu seppale benn mu yow defal la loo xam ne ba keroog ngay dee nit duut la defal lu toll noonu. Boo ko waree, on verra, àddina mu sunu kanam. Moom nag lu mu gëm rek lay wax de, lu mu gëm rek lay wax. Ana ñu ne woon Diomaye dafa toog ci palais bi rek mais Sonko mooy gouverner? Ana ñu démb? Kon leer na leen ne li ngeen wax lu dëgg, ndax Sonko bi bu fekkoon mooy gouverner, naqar bi mu am ba di ko yebbi ci dëkk bi du ko def. Kon yéen ñi ne woon Diomaye benn waay la bu toog ci palais bi kot Sonko di gouverner, seen kàddu yooyu kon weddi nañ comme set. Man benn yoon lay jàpp nit, benn yoon lay bàyyi nit. La taxoon ma jàpp la, gisaguma lu ci sensé muy dëggu, jub ak jubal. Président, yow laay waxal, nomination yi bari na te Pastef gisu ci boppam. Nomination yi bari na surtout te Pastef mi xeex ba nga toog ci bopp nguur gi gisu ci boppam. Lii mooy li am. Sonko wax na dëgg, Sonko wax na dëgg. Xale yi xeex yi dee, xale yi dagg laago, xale yi yàq seen dund, xale yi nga xam ne ba léegi ñu ngi fii seen mu xëy yàqu na, xale yooyu ñoo nekk ci réseaux yi ba léegi di ko continuer xeex. Ngay nome ñoo xam ne kenn xamu leen. Loolu mooy dëgg. Ñi ngay nome bàyyi ko, nomeel parti bi la fal, nome leen. Parti bi la fal ba nga nekk ci donkaasi gi, bu leen fàtte. Ku fàtte la la fal, booy folli ko dalay bett. Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Bassirou Diomaye Diakhar Faye, xanaa xamoo ne bu Ousmane Sonko génnee tremblement de terre lay doon? Xanaa yëgoo loolu? Yëgoo na bu Ousmane Sonko génnee tremblement de terre lay doon? Yëgoo loolu xanaa? Non, dama yaakaar yëgoo loolu. Bassirou Diomaye Faye, il faut que nga xam ne Ousmane Sonko mooy àddina. Barke Rasulullah, tant que xamoo ne Ousmane Sonko mooy àddina, non, doo xam fooy teg sa tànk. Te Bassirou Diomaye Faye, di nga yàqal sa bopp lu bari. Barke Rasulullah, bu nekkee yow yaa baax rek, Ousmane Sonko moo bon. Ah, loolu dinañ ko setal ba mu set wecc nag, ndax nag doomu Xadi Ngom bii kenn du ko fi yàq. Déggoo ma de, doomu Xadi Ngom bii du ñu nangu kenn ku ko yàq bu soobee suñu borom. Yaay ju baax, baay ju baax, ah yow tey foo mënta yegg tey, yow Bassirou Diomaye Diakhar Faye, burul ñun mi ñun.
Naby Vision.
Ah, ak Ousmane Sonko mi, waaye xam nga ne yaa nga ca gannaaw waay. Donc bu ñu fontoo, génnal ci li nga nekk, génnal ci li nga ne.
Ñii di jàpp Ousmane Sonko di diaboliser, téegale seen xoonee ca kaso ba, loolay dëgg, noq leen ca kaso ba. Macky Sall mii nag kenn xamul ndax daa nekk sa gannaaw wala nu mu demee noonu, kenn xamul. Ah, Yàlla rek a xam. Ñi ànd ak Macky Sall bu nekkee dañoo nekk sa gannaaw, ah, teel a la jóg. Ba pare nag yow Bassirou Diomaye Faye, yow naka ngay bàyyee Mollah Morgun mi nga xamante ne ah daa duula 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 duul ba wow koŋ, mënu fexe ba am jigéen ju baax. Ah, yow ngay bàyyi mu dugg sa biir kër naan waaw Sonko, ah, ñaareelu Bassirou Diomaye Faye bi moo amoon lu mu bañ, moo lii moo laa. Gis nga ñun dañoo bëgg loo xamante ne xoolal sutura lay doon. Li nekk sa biir palais boobu ñun soxlawuñu xam lu nekk sa biir palais bi, li ngay dund sa biir kër ko soxlawuñu ko. Doo arrêté Mollah Morgun mi nga xamante ne dafa am ay duulkat yi nekk si biir palais bi, doo arrêté ñooñu yow. Ah, doo arrêté Mollah Morgun mi nga xamante ne daa am ay duulkat yi nekk si biir palais bi. Wala yow dangaa bëgg a diaboliser Ousmane Sonko, nga bàyyi ñu koy saaga, après nga bàyyi Mollah Morgun di la défendre, parce que toog nga ci télévision naan waaw man musique Mollah Morgun dama koy déglu, daf may inspiré, daf may lii, daf may laa. Bassirou, ah, afaaxa de, ma ne afaaxa, génn ci li nga ne, génn ci li nga ne, moytul ma Mollah Morgun. Bu nekkee nag dangaa bëgg a diaboliser pour que ah gars yi bàyyi di saaga, ñuy saaga Ousmane Sonko, def lu leen neex, su ko defee nga jël Mollah Morgun mu lay défendre naan waa Bassirou dafa baax, Bassirou nii, Ousmane Sonko naa commencé dugal fi génn fi. Boo ko andee ñun ñoo ëpp ki nga xamante ne mooy Mollah Morgun, ñoo ko ëpp, ñun patriote ñoo ko ëpp. Lu mu xam sans nit ñi xam nañ ko lu ko raw. Génn ci li nga ne, dégg nga de, sa pale bee régleel sa pale bi, sa ñaareel yee, sa ñetteel yee, sa juróomeel yee, sa fukk yee, sa jabar yële, organiser leen ñu yem ci kuddu, ñu rof leen ci geet. Loolu mooy dëgg. Ay jabar ah nañ toog, bu ñu waree dem def ci leen Sénégal ñi dem def ko. Bu leen Ousmane Sonko ne leen bàyyi leen sax, ñoom dañoo war a bàyyi. Loolay dëgg.
Naby Vision.
Ndax Ousmane mooy yow, yaay moom, du dëgg. Waaye léegi lan la bu nekkee nag dangaa bëgg a mel ni nag ah Firawna, attention de, baax na daal.